Farba, gis nañ la nga génn démb, nga ni yëgoo problème mu 125 milliards yi, xamoo ci dara, sa yoon nekku ci. Ok, El Hadj Malick Ndiaye, président assemblée, tey la convoqué ñii di député yi ci 17 heures ngir ñu waxtaanee ko. Léegi nag ñun, Farba, weddi yàgg na ci réew mi. Tey tribunal, nit dina def lu ni weng, dem ñu ni ko yaa def, mu ni defuma. Léegi nag sa immunité parlementaire dinañ ko dindi. Buñ ko dindee, mbir yi dina leer. Boo ci bokkee dina leer, boo ci bokkul dina leer. En tout cas ñun fàttewuñu ni yow la fi sa chauffeur sàccoon 800 millions sa kër. Yaa ngi fàttaliku loolu. Kon nag yow demal nga leeral ji say mbir. Rëccoo, waxoon naa leen ni immunité parlementaire taxul ngeen rëcc. On va vous traquer ba keroog ngeen di nooyi nooyi bu mujj ci seen àdduna. Loolu moom na leen leer. Mënoo leen jël alalu sénégalais yi, loo xamante ni ñun ñoo ko moom, yéen ngeen jël ko di ko lekk te dara du leen ci fekk. Loolu ku ko seetaan sax naa fekk nga.
Li woykat ba daan naan, xamoon naa ne daanu daje. Farba, an mo o mi andi o aye Farba Ngom wona mi haala anani komi haala Allah giɗo hande giɗo Farba Ngom. Yow say mbër, yow ce gars là, je l'ai dans ma peau quoi. Kii dama ko xiifoon. Yow nguuru Macky Sall, yow ak Antoine Félix Diome, borom Café Touba bi, yéen dama leen xiif. Seen bés dama koy xaar comme ni ñuy xaaree bés bu rafet, noonu laa leen di xaare. Farba Ngom, ku ko convoqué, wax ma bés bi nga koy convoqué, ma demandé permission, dugg oto, wàcc oto. Yow xamoon nga ne dinañ tase. Farba Ngom, yow xamoon nga ne wiiri wiiri jaari ndaari, jaan ci suuf, tànk ci suuf, yow.
Sénégal, heure boo yeewoo dal ci scandale. Tey nag la mooy scandale bi, scandalu 125 milliards yu ñu sàcc ya nga xamante ni ñi nekkoon ci réew mi doon ko diriger ñoo créé woon benn société bu amut, maanaam benn fausse société, doon fa jaarale alalu sénégalais yi ba lekk ci lu toll 125 milliards de francs CFA. Ñan ñoo génne nag luubal boobu? Waa CENTIF ñoo ko génne. Alhamdulilah, mention spéciale à eux. Alhamdulilah aussi ba nga xamante ni le parquet financier jóg na moom it génn communiqué ne xaalis boobu noonu dina leer naññ. Te ni leen ko waxee woon, nee na leen saa bu ñu yeewoo Sénégal, jàppale ne di ngeen xaar ay scandalu milliards. Te ñan ñoo koy def? Moo ñi fi nekkoon ñoo ko def, sàcc alalu réew mi, dugal ko ci lu leen neex. Te xaalis boobu, xam nga ne leen wóor ne ku fi nekkoon njiitum réew ump ko de. 125 milliards génn ci ngafaka réew mi mu ump ko mukk, loolu ay caaxaan la. Kon nag Sénégal mooy dëkk ba nga xamante ni fii ak lu mu leen wax, fii ak 3 ans moom, heure bu ngeen xëyee dinañ génne scandalu milliards yi nga xam ne ñu fi nekkoon ñoo ko defoon, génn ko teg ko sur le marché.
L'affaire 125 milliards de francs CFA. Nuyu naa leen comme démb niñ ko defee woon. Tey nag dañu xëy gis ne am na ay journaux yoo xamante ni nii dañ ci bind gën ci xóotal, lu ci mel ni journal Libération. Mi ngi wax mbir mi fan la commencé, fan la jaar ak nan la demee. Dañu gis ne am na benn nit boo xamante ni nii moom la ñu woowee Tahirou Sarr. Dafa nekk une personne clé ci li nga xamante ne nii moom mooy ci mbir mi, maanaam nekk na nit bi ci gën a am solo. Pourquoi mu nekk nit bi ci gën a am solo? Mooy bi nga xamante ni nii xaalis bi mi ngi dugg di jóge trésor public, dañu gis ne moom lañ ko virer directement. Moom après moom moo ko doon séddale. Séddale bi nan la demee? Séddale ne ko ci lu mat ci huit comptes ci luñ jàpp, ci ñoo xam ne compte yépp ay turu société ñoom ñoo ci nekk. Te société yooyu noonu dañu gis ne Farba Ngom dafa am yoo xamante ni nii moom moo leen moom, bu fekkee sax moomul lépp. Kon nga xam ne seen njuuj njaaj bi tellement que dañ ko orchestré ba nga xamante ni nii pour que nga mën ko lu ñutu dëgg dëgg dëgg, ku dul banque yi mënu ko woon a xam. Nga xamante ni nii tey bu fekkoon ne banques yi defuñu woon seen rapport jébbal ko waa CENTIF, CENTIF après def seen rapport jébbal ko ñi nga xam ne ñooy parquet financier bi, ay Cour des comptes yi ci des duñ fa am accès, tellement que niñ ko defee dañ ci ànd ak xarañteef bu mat sëkk. Maanaam mooy yàgg nañu def affaire truand. Léegi Tahirou Sarr boobu moom moo doon séddale mbir mi. Tahirou Sarr boobu sax am na beneen dossier à part, muy affaire li nga xam ne moom mooy kër gi nga xam ne président bu Assemblée nationale fa la war a dëkk. Dossier boobu mi ngi koy xaar, mais aussi dossier bii nii dafa bokk si yi nga xamante ni nii donc daf si taqee, donc daf si laale moom ak Farba Ngom. Mais aussi am na beneen nit boo xamante ni nii tudd nañ ko si, muy Ismaïla Ngom. Ismaïla Ngom frère la ci ki nga xamante ni nii moom mooy Mamadou Ngom di Farba. Xew-xew yooyu nag mi ngi am ci diggante 2021 ba 2023. Diggante boobu la am, maanaam xaalis boobu ñu doon séddale yépp, ñu ko def ci diggante 2021 ba 2023. Démb wax naa leen fii ne leen li nga xam ne loolu la communiqué bi visé ne moom lañ leen war a toppee, moom mooy association de malfaiteurs, association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie sur les deniers publics, corruption, trafic d'influence et abus de biens sociaux. Maanaam mooy nit ñoo xamante ne nii dañu ànd di def ñaaw téef, mën nañ ko tuddee noonu, muy association de malfaiteurs, association criminelle, ak maanaam raxas xaalis, fomp xaalis boo xamante ni nii seetul ñu koy fomp, ak njuuj njaaj ci xaalisu réew mi, ak ger, muy corruption. Loolu mooy ger, ak jaay doole, ak yàq alalu liggéeyukaay bi, maanaam trafic d'influence et abus de biens sociaux. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni nii moom lañ leen di toppee ñoom ñooñu. Ci tey jii nag, li nga xam ne moom mooy bureau bu Assemblée nationale, ci kilifteefu président bu Assemblée nationale, convoqué na bureau bi bu 16 heures jotee ci kanam tuuti ngir ñu war a dajee waxtaan ci lan, ban yoon lañ fi seenee jaar. Ñépp xam nañ ne li ko tax a jóg mooy ngir ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Mais aussi bu loolu jàllee, 17 heures aussi amaat na beneen ndaje boo xamante ni nii moom la ñuy tuddee conférence des présidents, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite groupe parlementaire bi ak président Assemblée nationale, ñoom ñooy dajee pour xool si yan procédure la ñu jëm. Parce que député, wax naa leen ko fii démb, bu fekkee ne jàppuñu ko en flagrant délit, parce que en flagrant délit mooy ñu jàppale loxo ci poche, mooy ñu jàppale xam ne yow mii da nga doon def lii, ñu jàpp la, wala li député yi defoon biir Assemblée nationale di xeex, ñu jàpp la. Bu dul loolu, bu fekkee da nga ko nar a topp ci benn dossier, même bu la wóoree ne kii moo ko def, d'abord bala nga koy jàpp, faaw nga lever immunité parlementaire am. Moo tax kon kii di Farba Ngom, jàpp leen ne tey ñaari réunion yi nga xam ne am na Assemblée nationale, bu jàllee, à tout moment man ngeen dégg ñu convoqué li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale bi pour benn séance pour war a lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Loolu nag, li ñu siy jàngee mooy li ñu doon wax fii ne képp koo xamante ne nii da nga sàcc alalu réew mi, jàpp ne boo demee Assemblée nationale am sa immunité, maanaam sa mbalaanu kiirlaay bi nga xam ne moom lañ lay sàngee, raw nga, kenn du la def dara. Mais dañuy fàtte ne amuñu ñoom, maanaam ëppale wuñu ay nit Assemblée nationale, amuñu fa majorité, te majorité bi moom mooy voté est-ce que kii dañ ko war a lever am déet. Te man gëm naa ne amul kenn ku ñu tuumaal ci sàcc alal réew mi, nga dem Assemblée nationale, ñu war a lever sa immunité parlementaire, député Pastef bi taxaw di opposé wu ne kenn du ko fi lever. Kon c'est parce que li na naan sàcc bu dul raw jërul yàqi nelaw, jërul yàqi nelaw, parce que mën nga nelaw ba mu naaj, nga yeew dem dab ko ndànk jàpp ko. Te actuellement loolu moo am. Moo tax alal réew mi, d'accord, ay 125 milliards, d'accord, parce que waxoon nañ ci aussi fii 1000 milliards yoo xamante ni nii premier ministre dana gis nañ ko ci benn compte. Tey ñi ngi xaar 1000 milliards yooyu noonu ñu wax ñu ci ban compte la woon. Bu ko defee parquet financier bi ñoom mën nañu def seen ay liggéey, def seen investigation, même sax bu fekkee ne actuellement nekkuñu di ko def. Bu ko defee ñu leeral ñu 94 milliards yi, nañ ñëw leeral ñu 29 milliards yi moom déjà commencé nañ li nga xamante ne nii moom mooy procédure bi. Mais en tout cas li ñu bëgg mooy képp koo xamante ni jël nga alalu réew mi, li nga xam ne askan bee ko moom, nga jël si, même bu fekkee 100 francs, même bu fekkee 100 francs nga si jël, dama gëm ne jar na journée lëmm ñu koy saytu di xool 100 francs yooyu ci ban anam nga ko jëlee. Bu jaree ñu tëj la prison ndax 100 francs yooyu, parce que deniers publics la, ñëpp ko moom. Te dama gëm ne détournement de deniers publics fii Sénégal dañ ko war a criminaliser. Waxoon naa ko ci dialogue national bi te dama koy waxaat, parce que gëw ma ne tey benn Sénégalais bu dem sàcc bëy ñu jàpp ko parce que vol de bétail dañ ko criminaliser. Léegi ki nga xam dafa sàcc milliards askan bi, kooku kenn du ko def dara. Loolu il est temps mu dakk. Kon je pense que ñu ngi encouragé ñi nga xam ne ñoom ñooy parquet bi, mais aussi di encourager Assemblée nationale nañu lever immunité parlementaire yi. Képp ku war a wuyu ji, nga dem wuyu ji, ñu teg la ci yoon.